Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha Allah tey ñoo ngi fas yéene tàmbale ci suuratu Saffi. Gannaaw démb jeexaloon nañ suuratul Jumaa, tey ñu war a tàmbale ci suuratu Saffi. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci saar wi naan: bismillahi arrahmani arrahim. Sabbaxa lillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard wa huwa alazizu alxakim. Sabbaxa mooy sabbal na, maanaam mooy màggal na, mooy setal na, maanaam setal na ci lépp loo xam ne ak manki manki la, ci lépp loo xam ne ak tuuti la, ci lépp loo xam ne ak doyadi la, ci lépp loo xam ne ayib la. Dana ko setal, dana ko dindil. Lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf. Maanaam mboolem lu nekk ci kaw asamaan ak mboolem lu nekk ci kaw suuf lépp danañu setal Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala ci lépp luy ayib, waaye danañu setal Yàlla subhanahu wa taala ci lépp luy ak manki, waaye danañu setal Yàlla subhanahu wa taala ci lépp luy ak doyadi, waaye it danañu màggal Yàlla subhanahu wa taala, jox Yàlla ab cëram ba mat sëkk, wane ni Yàlla ko màgg la, Yàlla ko kawe la lool. Mboolem lépp lu Yàlla bind day def lool. Moo xam muy garab dana sàbbal sunu Borom tabaraka wa taala, moo xam muy montagne yi dañuy màggal sunu Borom tabaraka wa taala, moo xam muy malaaka yi dañuy màggal sunu Borom tabaraka wa taala. Borom xam-xam yi sax wax nañ ba ni même miir yi nekk ci suñu biir kër dañuy màggal Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala guddi ak bëccëg. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wax na ko ci jeneen laaya ci Alquran, nee na: yusabbixuuna allayla wannahaara wa hum laa yaftaruun. Nee na ñoom dañuy sàbbal Yàlla suñu Borom, di màggal Yàlla guddi ak bëccëg, te duñu yokkat mukk, duñu tayyi mukk. Dañuy sàbbal Borom bi tabaraka wa taala fu ñu toll. Yàlla waxaat ci Alquran ni: wa saxarna maa Daawuda aljibala yusabbixna wa tayr wa kunna faa'ilin. Yàlla mu ne ñun ñoo tàggat montagne yi, nu ànd ak sunu yonent boobu ñuy wax Daawuda, nu bokk ànd di sàbbal Yàlla seen Borom tabaraka wa taala. Waaye it Yàlla muy noonu la ñu tàggatee picc yi, nuy màggal Yàlla seen Borom tabaraka wa taala, di sàbbal Yàlla seen Borom tabaraka wa taala. Jinne yi ci seen bopp dañuy màggal Yàlla Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla wax na ci Alquran mu ni ba jinne yi di wax, jinne yi ñu ni: wa annahu taala jaddu rabbina ma taxada saaxibatan wala walada. Jinne yi dañ doon wax ni lay wér te wér, lay am te am, mooy Yàlla màgg na, Yàlla kawe na, Yàlla du jàpp doom, du jàpp soxna, Yàlla ku mat sëkk la. Kon sabbaxa dana màggal, dana setal, lillahi ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf. Wa huwa moom Yàlla, al aziz, mooy ku tedd ka, ku màgg ka lool, ka nga xam ne moo not lépp te dara féetewu ko kaw, mooy ka am sañ-sañ bépp te kenn amul sañ-sañ ci kawam, mooy al aziz. Al hakim, Yàlla mooy ko xereñ ka lool, maanaam lépp loo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala amal na ko ci àdduna rek, am na sabab bu tax mu amal ko.
Am na lu tax mu amal ko moom Yàlla alxakim, te xam na li tax mu amal ko, te it am na njariñ bu tax mu amal ko, am na xéewal bu tax mu amal ko ci àdduna. Yàlla bindul dara ci hasard. Lépp lu bind moom borom bi tabaraka wa taala xam na li tax mu bind ko ca xam-xamam bu kawe ba lool, muy alxakim, mooy ko xereñ ka lool moom borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nag daa di ñëw di waxante ak ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye nag lan lay wax ak ñoom fii? Yàlla mu ni: yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te dëggal yonentam ya, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla dëggal ay yonentam, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te dëggal yonentam bii di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yéen ñi topp Yàlla di topp yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla mu ne: lima taquluuna, lu tax ngeen di wax, maa la tafaaluun, loo xam ne du ngeen ko def? Ana lan moo tax yéen ñi gëm Yàlla ngeen di wax wax joo xam ne du ngeen ko def? Lu tax loolu? Loolu nag lu kéemtaane la, lu doy waar la lool. Mooy jullit boo xam ni yaa ngi wax am mbir te doo def mbir ma. Lii nag leeral bu yaatoo yaatoo yaatu la muy wax ji. Yaa ayuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun, leeral bu yaatu la. Booba maanaam benn leeral bi mooy, waaleykum salaam wa rahmatullah, jullit ñi ci seen bopp ba ñu doog a dugg ci lislaam, maanaam nekk ci lislaam di jaamu Yàlla seen borom, boobu jamono mu metti woon ci ñoom lool, ay loraange yu bare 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 di jóge ci yéefar yi di dal ci seen kaw. Benn bis am ñenn ci ñoom ñu toog, ñoom jullit ñooña, di wax ni ñun day laata ñu dugg ci lislaam, képp ku ñu dóor danañ fayu, ku ñu saaga daañ fayu, ku ñu xas daañ fayu, dañu xëy di rayante suba ba ngoon, di ko ñàkkanteeg ñoom suba ba ngoon. Waaye nag ñun ba ñu duggee ci lislaam daal, ku ñu dóor ñuy maslaa ak yow, ku ñu wax lu ñaaw ñuy maslaa ak yow. Ñun daal du ñu def kenn dara, xeexatuñ, defatuñ dara. Ñu ni waaw, ndax Yàlla suñu borom moom du dogal ci ñun ñuy xeex ak ñoom? Yàlla day war na dogal ci ñun ku ñu dóor ñu fayu, ku ñu attaqué ñu xeex ak yow. Ñu dema dema dem ba Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daa di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndigal ni léegi nag nañu xeex. Léegi nag ba Yàlla dogalee xeex am, am ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañuy daw, maanaam dañuy daw deuxième, maanaam alali àdduna ak bëgg-bëggi àdduna ak ragal tax na ñuy daw di arrière. Te fekk ñoom ñoo doon wax naan Yàlla kañ lay farataal ci ñun xeex bañ mën a jàmmarloog yéefari xeex ak ñoom. Ba ko Yàlla farataalee nag, am ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi arrière, lañ doon wax démb defuñ ko. Moo wax Yàlla mu ni falamma kutiba alayhim alqitaalu, falamma kutiba alayhim alqatlu wala qitaalu ida fariqun minhum yaxshawna annaas ka xashyati llah aw ashaddu xashya. Nee na keroog ba Yàlla dogalee ci ñoom xeex, nee na am na ci groupe ci ñoom ñoo xam ne dañuy ragal, ragal dem xeex, ragal dem xare ji, comme ni ñu ragale Yàlla seen borom wala nu ko raw. Su ko defee nag nga dégg ñu naan Yàlla nag dafa gaaw, xeex bi waru ko woon a teel a farataal, dafa waroon a bàyyi ba ci kanam. Te ñoom ñoo doon wax naan Yàlla war na farataal xeex, ba Yàlla dogal xeex am, ñu ni Yàlla dafa waroon bàyyi ba ci kanam. Moo tax ñu ni wa qaalu rabbana lima katabta alayna alqitaalu lawla axartana ila ajalin qarib. Ñu ni waaw, lu tax Yàlla teel a farataal ci ñun xeex? Yàlla waroon nga bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam, lii moom dafa tar, dafa metti. Waaye nag Yàlla wax leen ci alquran ni leen, ni ko yonent bi: qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa. Mu ni ko wax leen ni leen alali àdduna ji ñu topp Ba tax ñu lànk bañ a dem xeexi ji, alal la joo xam ne ju néew a néew la, luy gaaw a jeex la. Nañu xam ne la nekk ca Yàlla moo gën a bari te mooy des. Kon nañ dem xare ji. Kon benn mbir a ngi noonu. Moo tax Yàlla mu ne lima taquluuna maa la tafaaluun, lan moo tax ngeen di wax loo xam ne defu leen ko? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ni bu leen ñaan Yàlla mukk di dajeeg noonu yi di xeex. Maanaam bu leen ñaan Yàlla histoire am mukk, bu leen ñaan Yàlla xare am mukk, waaye nag saa bu xare amee bu leen daw. Wala tatamannaw liqaa al aduwi fa ida laqitumuhum fathbutu. Mu ni bu leen ñaan Yàlla mukk dajeeg noon yi ci xeex, waaye nag su ngeen demee ba dajeeg noon bi nag bu leen daw mukk, taxaw leen dëggal seen bopp. Dégg nga ko? Kon mbir mi noonu la demee. Moo tax Yàlla mu ni su fekkoon dañoo yem ci la leen Yàlla yemloo rek, bañ fi nekk naan kañ la Yàlla di farataal xeex, konoon duñu am benn jafe-jafe, duñu am benn problème. Moo tax Yàlla mu ni walaw annahum faalu maa yuaduuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tathbita. Yàlla mu ni su fekkoon dañoo def rek la leen Yàlla digal, yem rek ca la leen Yàlla woo, konoon dana nekk aw yiw ci ñoom te dana nekk aw xéewal ci ñoom lool. Te it Yàlla mu ni wa idan la aataynaahum min ladunna ajran azima wa la hadaynaahum siratan mustaqima. Kon day danañu leen jox ci àdduna ak pay gu kawe lool, waaye danañu leen gindi teg leen ci siratan mustaqim. Dégg nga ko? Beneen bi mooy bu njëkk bi. Beneen bi mooy Yàlla mu ni lima taquluuna maa la tafaaluun, lu tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Lenn ci ay Ustaaz, lenn ci ay wootekat, lenn ci ñoo xam ne ay waaraatekat lañ. Waaw, lu tax nuy waar doomu aadama yi ba noppi la ñuy waar doomu aadama yi ak la ñu def wuute lool? Yàlla mu ni lima taquluuna maa la tafaaluun, kon lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Moo tax yonent Yàlla Huud alayhi salaatu wasalaam bi mu woo ay nitam di leen woo, daf ni leen wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Mu ni leen man day bëgguma mukk di leen woo ci yoonu Yàlla ba noppi di wuuteeg yéen ci li ma leen di woo. Bëgguma mukk di leen woo ba noppi di wuute ak yéen ci li ma leen di woo. Kon li ma leen di woo maa leen ci jiitu ànd ak yéen di ko def. Waaleykum salaam. Kon képp koo xam ne yaa ngi woo ay nit ci yoonu njub, ci yoon wu baax, ci siraatal mustaqim, ba noppi yow du ñu la gis ci yoonu njub, duñu la gis ci yoonu baax, duñu la gis ci siraatal mustaqim, ci laaya ji ci nga bokk. Lima taquluuna maa la tafaaluun ci nga bokk. Yàlla wax na ci alquran mu ni atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Waaw, ndax yéen da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi fàtte seen bopp, te bis bu jot yéen a ngi jàng téereb Yàlla bii di xam li Yàlla digle. Lu tax ngeen di digal nit ñi def lu baax ba noppi kenn du leen fekk ci def lu baax yéen? Lima taquluuna maa la tafaaluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Kon kon loolu it ci la bokk. Waaye ba ca desit mooy lenn ci doomu aadama yi ñoom day danañu, maanaam mën ngaa toog fekk amuloo dara, nga ni ah man day su ma amoon alal danaa tabax jàkka masalan, man de su ma Yàlla mayoon alal danaa dimbale way néew ji doole yi, man de su ma Yàlla mayoon alal danaa tabax daara. Maanaam yaa ngi wax naan su ma amoon alal danaa def lii, danaa def laa, danaa def laa, nga dema dema dem ba am alal defoo loola. Kon ci laaya ji ci nga bokk, lima taquluuna ma la tafaaluun. Ndax Yàlla wax na ko ci alquran mu ni wa minhum man aahada Allaha la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunna min alsalihin. Yàlla mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne day dañoo déelanteeg Yàlla seen borom tabaraka wa taala ni su leen Yàlla joxee xéewaluk àdduna danañu saraxe, danañu bokk ca ñu baax ña. Waaye nag Yàlla mu ni falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum muridun. Waaye nag ñoom day ba leen Yàlla joxee xéewaluk àdduna dañoo lànk bañ lañ waxoon démb, daal di dummóoyu wan ginnaaw Yàlla seen borom tabaraka wa taala, lànk lañ waxoon démb. Waaye ñoom la leen ca fekk mooy lan? Yàlla mu ni fa aqaabahum nifaqan fi qulubihim Ila yawmi yalqawnahu bima axlafu Allah ma waaduuh wa bima kaanu yakdibuun. Yàlla mu ñu nag comme que ñoo doon ñaan Yàlla am alal, suñu amee alal def lu baax, Yàlla may leen alal te defuñu lu baax. Nee na ca loola nag la leen Yàlla mbugalee, def ci seen xol ñu am xolu naafeq ba faw. Teyit ca loola la leen di Yàlla suñu borom tabaraka wa taala di leen mbugale. Kon ñooñu ci laay ji ci lañ bokk. Yàlla mu ne lima taquluuna ma la tafaaluun. Waaw, léegi Yàlla laaj na ñi nga xam ne dañuy wax lu ñu dul def. Yàlla laaj na leen lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def. Léegi lan moo leen ca fekk? Lan moo leen ca fekk? Yàlla mu ni kabura, kabura màgg na, maqtan, kabura màgg na, maqtan lu mu tekki? Maqtan mer, maqtan mooy mer, alxadab, alxadab. Maqtan mooy mer, alxadab. Waaye mer bi, meru maqt ak xadab bokkuñ. Xadab moo gën a suufe maqt. Maanaam maqtan mer la gu tar, gu metti lool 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 lool. Maqt, moo tax nit ñaare sax duy jëfandikoo dama maqt, dama mer, xadab lay jëfandikoo. Waaye maqt Yàlla moo koy jëfandikoo ñaare. Kabura màgg na, maqtan am mer boo xam ne jóge na ci Yàlla. Moo tax mu ni maqtan am mer inda Allahi bu jógee ca Yàlla. Waaw, mer mi jógee ci Yàlla fan la jëm? An taqulu, ba ngeen di wax, maa la tafaaluuna, lu ngeen dul def. Maanaam mer mu jóge ci Yàlla, mer mu mag, mu mag, mu kawe, dana ñeel képp koo xam ne yaa ngi wax loo dul def. Mbokkum jullit, yenn saa yi nga dëkk cib koñ mbaa cib dëkk, ngay jàmbat naan sunu koñ bi amul jàkk, sunu koñ bi amul jàkk, wala sunu dëkk bi amul jàkk, dimbale leen ñu ci jàkk wala dimbale leen ñu ci jumaa. Gaa ñi gëstu, def ay pexe, def ay pexe ba am jàkk, tabax jàkk. Buñ tabaxee jàkk ji ba jàkk ji yegg, ña doon jàmbat naan amuñu jàkk, kenn du leen gis ci jàkk ji. Waaw, loolu ndax du wax loo deful? Loolu ci la bokk. Suñ dëkk bi amul jumaa, gaa ñi góorgóorlu góorgóorlu ba tabaxal leen jumaa ca dëkk ba. Yéen ña nekkoon association ba, maanaam ña doon association ba nga xam ne ñoo doon saytu jàkka ja, ba jàkka ja pare, keroog lañ gëj a dugg ca jàkka ja di jaamu Yàlla. Waaw, ndax loolu du wax loo dul def? Moo tax Yàlla mu ne kabura màgg na, maqtan am mer, inda Allahi bu jógee ca Yàlla, an taqulu ngeen di wax, maa la tafaaluuna la ngeen dul def. Loolu yëpp ci la bokk, mbokkum jullit. Léegi nag boo xoolee baatub maqt, maanaam mer moomu, ci ñeenti barab ci Alquran dong la ko Yàlla jëfandikoo, ci ñeenti barab. Ñeenti barab yooyu nag bu ñu ko càmbaree danañ xam ne jëf ya rëy na ci Yàlla, ndax mer mu mel noonu su dee ñeenti yoon képp la ko Yàlla wax ci Alquran, ñooñee la ñu def ba Yàlla jëfandikoo maqt ci seen kaw, jëf ji rëy na lool. Ma wax leen benn bi fan la nekk. Benn bi Yàlla nee na: wala tankixu ma nakaxa aabaaukum min annisaai illa ma qad salafa innahu kaana faaxishatan wa maqta wa saa sabila. Yàlla mu ni bu leen takk soxna yi nga xam ni seeni baay takk nañ ko ba noppi. Maanaam waajuru góor yi takk na soxna ba tàggoog moom, ngay doomam dem takk soxna sa. Waaw, loolu ñaawu la. Wala waajuru góor yi takk soxna ba génn àdduna, doom ji wëlbati ko dem jël soxna sa takk ko, loolu ñaawu la. Yàlla mu ni bu leen ko def mukk mukk mukk, ndax kat képp ko ko def na xam ne def na lu ñaawa ñaawa ñaaw ba noppi am na mer moo xam ne maqt la tudd jóge ci Yàlla. Kon benn laay jàngoo, gis nga jëf ji ni mel de. Kon ki nga xam ne dafa takk soxna baayam mi ngi mel ne kii wax lu mu def, parce que benn atte bi la. Maqt bi Yàlla jëfandikoo fii moom la jëfandikoo fële. Dégg nga ko? Ñu dem ci ñaareel ba. Ñaareel ba mooy Yàlla mu ni wala yazidu alkafirina kufrahum inda rabbihim illa maqta. Yàlla mu ne yéefar yi, weddi gi ñu weddi Yàlla du leen dolli mukk lu dul am mer, maqt mu jóge ci Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Maanaam yéefar bi nga xam ne dafa doon yéefar Bis bu jot muy gën di doon yéefar, di gën di doon yéefar. Yàlla mu ne lenn rek la koy dolli moom yéefar ba, mooy maqt bu jógee ci Yàlla, maanaam mer mu jóge ci Yàlla. Kon yéefar bii, mer mi ko Yàlla di mere, mer moomu la Yàlla di mere ku takk soxna si waajuram, waaye mer moomu la Yàlla di mere koo xam ne yaa ngi wax loo dul def. Yàlla na ci Yàlla musal. Beneen laaya ja, Yàlla mu ne: alladina yujaadiluna fi ayati llahi bi gayri sultanin ataahum kabura maqtan inda Allah. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy jël aaya Yàlla yi seen borom di ca werante wala di ca wax loo xam ne amuñu ca benn xam-xam. Léegi-léeg nga gis benn waay bu toog naan: man ne jànguma, waaye Yàlla nee na. Yow jàngoo kay, bul wax Yàlla nee na. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man de wax dëgg Yàlla, xawma lu Yàlla wax, waaye nag Yàlla moom nee na. Yow gannaaw xawma lu Yàlla wax, bul ni Yàlla nee na. Parce que Yàlla mu ne képp koo xam ne yaa ngi wax ci laay Yàlla yi loo xamul, Yàlla mu ne danaa la mere, mere moo xam ni moom laay mere ki takk soxna si baayam, moom laay mere ki wax lu mu dul def, moom laay mere yéefar bi. Mer moo xam ne nag ci yéefar la jëm, bépp jullit war na ko wattandiku. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran ci ki nga xam ne day wax ci Yàlla lu mu xamul. Yàlla mu ni: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla mu ni waaw, yow bul def loo dégg rek, loo gis rek, xool rek ni waaw, non, lii moom vraiment moom lii moom war na mën a baax ci lislaam, non, baax na. Parce que am na ñoo xam ne dañuy gis benn affaire mu jekk rek ñu ne non, baax na, war nañ ko mën a def. Gis benn affaire yaakaar ni baax na rek ñu ne ci lislaam la bokk. Yàlla mu ne bu leen def loolu, bul def loo gis rek ne xalaal wala xaraam, wala nga gis loo xam ne sa xel nanguwu ko rek nga ne non, xaraam na. Masalan benn waay bu toog sol ay dàlli sang, waaw, sol ay dàlli sang ba waxtu julli jot muy jàpp, ba mu jàpp ba mu yàgg rek mu àgg ci tànk, daal di bañ a summi dàll ya, daal di maasaa dàlli sang ya. Waaw, loolu bokku ci lislaama am déet? Keneen mën na koo gis, xelam nanguwu ko, mu ne ko li ngay def du dëgg, du yoon, lii Yàlla waxu ko fenn. Waaw, yow est-ce que li ngay wax Yàlla waxu ko fenn? Ndax yaa xam ne Yàlla waxu ko fenn? Bala ngaa wax loolu doo laajte ba xam. Dégg nga ko? Maanaam bul def loo gis sa xel nanguwu ko rek nga ne lislaam waxu, wala lu sa xel d'accord rek nga ne lislaam ko wax. Yàlla mu ne bu leen ko def, ndax Yàlla mu ne ña nga xam ne ñu ngi def loolu duñ texe mukk, duñu texe mukk. Kon ñeenti barab yooyu ci la Yàlla jëfandikoo maqtan. Kon Yàlla mu ni kabura, màgg na, maqtan, am mer, inda Allahi, bu bawoo fa Yàlla, an taqulu, ba ngeen di wax, maa la tafaaluuna, lu ngeen dul def. Kon bokkum jullit, yow mii wax loo dul def, jàppal ne Yàlla dana la mere, mere moo xam ni moom lay mere yéefar ya, mere moo xam ni moom lay mere ki takk soxna waajuram, mere moo xam ne moom lay mere képp kuy wax ci laaye Yàlla yi loo xamut. Dégg nga ko? Kon ñu daal di départ demaat ci beneen wax. Yàlla mu ni inna Allaha, niki Yàlla, yuhibbu, dafay bëgg, alladina, gaaña nga xam ne, yuqaatiluuna, dañuy xeex, fi sabilihi, ci yoonu Yàlla. Yàlla day bëgg na ña nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla, waaye nag saffan, ñu nekk sàppe, sàppe soo xam ne ka annahum, comme ñoom, bunyaanun, dafa mel ne que ay tabax, marsuus, tabax yu dëgër, yu ñu niveauté ba mu niveau, yu ñu plombé ba mu jub kocc, yu ñu tabax ba mu dëgër kocc, bu ñu safal ciment ak béton, mooy bunyaanun marsuus. Maanaam Yàlla nee na moom Yàlla bëgg na jullit ña nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla, waaye nag àndandoo doon benn, tappaloo def nii, doon benn sàppe, sàppe soo xam ne day jub kocc, waaye tappaloo dëgër këcc ba mel ne tabax boo xam ne dafa saf sàpp ak ciment ak béton ak fer. Maanaam dañuy ànd dëgër këcc ca lañ nekk. Léegi nag foofu ñaari déggin déggin moo fi am, bokkum jullit. Dégg-dégg bu njëkk bi mooy, waaw, ndax Yàlla da cee jublu sàppe soo xam ne dañuy rang, wala da cee jublu seeni pexe ak seeni pas-pas lépp ànd doon benn? Lu ci Yàlla jublu?
Ñaar yépp la ci Yàlla jublu, mbokkum jullit. Ñaar yépp la ci Yàlla jublu. Maanaam bu ci njëkk mooy fi leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam samp, samp leen fa, taxaw leen fa. Xare Uhud, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul ñun jël samp leen ca montagne ba, ñu taxaw fa di xare, di am ndam, di am ndam ba yaakaar ñu wàcc xeer wa fa leen yonent ba tegoon? Loolu jàngu leen. Ba ñu wàccee xeer wa, lu leen ca fekk? Ay rey yu metti lool moo leen ca fekk. Lu tax? Fa leen yonent ba samp dañ fa wàcc. Yonent bi alayhi salaatu salaam, xare bu daan am, day ñëw taxaw defar sàpp si, taxaw leen nii, taxaw leen nii, taxaw leen nii, war leen fii, jaar leen nii, def kenn ku ci nekk mu teg la fi mu la war a teg ba noppi xeex bi doog a tàmbali. Yàlla mu ne nag dafa bëgg jullit ña nga xam ne dañuy xeex àndandoo doon benn, tappaloo, bañ a tàqalikoo, fi ñu leen samp ñu taxaw fa di xeex. Lu dul dañoo war a déplacé wu rey ab noon, dellu si taxawaat. Loolu mooy déggin bu njëkk bi. Ñaareelu déggin bi mooy ñàkk a juuyoo ci ay kaddu, ñàkk a juuyoo ci ay pas-pas, ñàkk a juuyoo ci dégg-dégg. Maanaam kii bu mu wax lii rek, ka ca des wax lee, bu kenn jàpp ni moom moo ëpp xel ba bu ñu àndut ak moom bu def leneen, bu leen ko def mukk. Ndax ñàkk ànd ak juuyoo lu baree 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 bare lu lislaam ñàkk, ñàkk ànd ak juuyoo moo leen ko def. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran mu ni: wa atiu llaha wa atiu rasul, wala wa atiu llaha wa rasulah wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru. Yàlla mu ni na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye bu leen juuyoo mukk mukk mukk. Nee na su ngeen juuyoo da ngeen jëñ ñax. Jëñ ñax ci wolof mooy da ngeen échec. Lu ngeen dëkkmal da ngeen ca échec, da ngeen ko ñàkk. Te su boobaa seen kattan dafay jeex, mooy wa tadhaba riixukum, seen kattan dafay jeex, du ngeen amati benn kattan. Kon na ngeen taxaw fi ngeen taxaw, ànd doon benn kaddu. Su boobaa loolu leen Yàlla digal mooy bu ci njëkk. Ñaareel ba mooy Yàlla mu ni: wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat. Yàlla mu ni bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo tàqalikoo gannaaw ba nga xam ne lay yu leer nañ ya dikkal na leen, kaddu yu leer jóge ci Yàlla ak yonentam, bu leen dikkalee bu leen tàqalikoo mukk, ànd leen doon benn. Yàlla mu ni wa ulaika lahum adabun azim. Ña nga xam ne dañoo juuyoo, dañoo ñàkk ànd, am nañ mbugal mu metti lool. Mbokkum jullit, Laylatul Qadr, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis bu wér boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ubadata Ibnu Samit, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari yi moo ko soloo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni daa ñëwoon ci saxaaba yi ngir indil leen xabaarub Yàlla nee na bis sàngam mooy bisub Laylatul Qadr. Yonent bay wax de, nee na daa ñëwoon ci saxaaba yi ngir xabaar leen bés bi ko Yàlla wax ni mooy bésub Laylatul Qadr. Ba mu ñëwee di leen ko wax si, nee na am ñaar ñoo xam ne ña nga fee di werante, ki naan ko lii daan ko lee, maa ne la lii, maa ne la laa, ñuy werante di coowaloo di coowaloo ba loola Yàlla dogal ma fàtte bés bi ma Yàlla waxoon ni mooy Laylatul Qadr. Kon la sabab mu fàtte ko ma nga jóge ca coow la, ca werante ba. Kon juuyoo ay jafe-jafe dong lay indi, waaye du indi mukk aw yiw ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Beneen ba ca des, yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu nekkee ci feebar ba feebar bi metti lool ba gañe ko ba nga xam ne tuutatee mu génn àdduna, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daat ne leen: kaay leen, halummu ilayya, kaay leen ci man, ma bindal leen benn ndénkaan, ma bindal leen benn wasiya boo xam ni su ngeen jàppee ci ndénkaan googu du ngeen sànku mukk ba àddunay tukki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feebar na ba bay sukkuraat, mu ne kaay leen ma bindal leen benn ndénkaan goo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku ba mukk. Ba mu ko waxee nag, am na ñu nekkoon ca saxaaba ya, la gën a siiw sax mooy Omar ibn al-Xataab la. Maanaam am na ci ñoom ku wax ni ah, yonent bi day mettitu feebar dong ko dal, waaye alquran ji mu ñu fi bàyyi doy na sëkk. Comme bàyyi na fi alquran, jaratul mu naan kaay leen ma bindal leen benn ndénkaan goo xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen sànk.
Kii daal feebar bu metti rek a ko jàpp, bu leen dem, toog leen. Am ñeneen ñu ne déet, nañu leen dem ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu bindal ñu, bàyyi leen caaxaan, nañ leen dem. Ñee ni déedéet, ñu ni waaw, nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem. Am ñu ni kon ko noonu la, nañ dem jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw, gannaaw jóg jafe na ko, nañ ko andi ci ñun kon mu bindal ñu ko. Ñu nekk fay werante ba mu yàgg rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni idhabu anni, dem leen. Nee na yonent bi ni dem leen. Mu daal di wax ni wallahi li nekk fi man moo gën li nekk fi yéen foof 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 ca Yàlla. Kon ndénkaan gi yonent bi bëggoon a bind alayhi salaatu wasalaam ba mu yàgg mu ba ko, lan moo ko waral? Juyoo moo ko waral. Juyoo moo ko waral. Juyoo baaxul. Juyoo ak werante, jàppal fii, jàppal faa, jàppal faa, jafe-jafe dong dong lay indi. Xoolal ma yonente bi alayhi salaatu salaam yi woow mu naroon a bind, kenn xamut la mu naroon a bind, waaye juyoo moo ko waral. Moo tax Ibnu Abbas daf ni inna raziyata kulla raziya, nee na musiba, maanaam musiba bépp musiba, maanaam musiba yi musiba yi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la tax mu ñàkk bind dénkaaneem ga, wuuteeg jullit ña képp a tax keroog mu bañ koo bind ak seenuk werante ak seenuk coowoo. Xadis boobu Buxaari yoo ko solo. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci juyaloo. Kon Yàlla bëgg na jullit ña nga xam ni dañuy xeex ci yoonu Yàlla, ànd doon benn sàppe ju kocc dëgër kocc ca lañ nekk, waaye ànd am benn pas-pas, am benn bëgg-bëgg te bañ a wuute. Dañu mel ne miir bu saf sap ak ciment ak fer ak béton. Yàlla nag mu ni wa id, wa id, wa id, foo ko déggee rek ci Alquran mooy wazkuru. Wa iz mooy fàttalikul, mooy wazkur, fàttalikul. Nee na wa id qaala, nee na ko yow Muhammad, fàttalikul jamono ba nga xamee ni wax na Muusa, yonente Yàlla Muusa, li qawmihi, ñeel ay nitam. Nee na ko fàttalikul jamono ba yonente Yàlla Muusa waxee ay nitam ni leen: yaa qawmi, yéen samay nit, lima tu'duuna nii, lu tax ngeen may lor? Lu tax ngeen may lor? Mbokk yi, yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam daa am benn bis mu dem ba benn jamono mu taxaw ak ay nitam ni leen: yéen samay nit. Fekk booba sonn na, booba sonn na lool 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 ci ay loraange yuñ koy teg. Mu dem ba loraange yi mënatu ko muñ, mu ni leen: yéen samay nit, yaa qawmi, yéen samay nit, maag yéen ñoo bokk, maag yéen ñoo bokk dëkk, man ci yéen laa bokk, yéen ci man ngeen bokk. Waaw, li ma tu'duna nii, lu tax ngeen may lor rek? Lu tax ngeen dëkk ci di ma lor? Lu tax ngeen dëkk ci di ma lor? Xam nga yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bokk na ci yonente yi gënoon a bari ñu koy lor, luñ ko lor. Jamonoom ca la Qaaruuna nekkoon. Am na benn bis ci loraange yi, yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam taxaw ci barab di waar ay nitam, di leen waar, maanaam taxaw na ci minbar bi di leen waar. Qaaruuna ci boppam ku bari woon alal la, daa di gis benn soxna, waxtaan ak moom, ñàkkul ni séq na ak soxna si dara, xëy na ba ëmbal soxna sa. Bi loolu amee mu waxtaan ak soxna si ni ko: léegi dama lay fay nga wax ni yonent Yàlla Muusa moo la ëmbal. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muusa taxaw ci minbar bi di waare. Qaaruuna ni ko: dama lay laaj yow yonent Yàlla Muusa, dama lay laaj. Mu ni ko: waaw, bismillah. Mu ni ko: lan la Yàlla wax ci ki nga xam ne day mooy Yàlla ak jigéen jum takkul? Yonent Yàlla Muusa ni ko: kooku day li Yàlla wax ci moom mooy nañ ko rajmu, nañ ko jam bam dee. Qaaruun ni ko: ah Muusa, loolu la Yàlla wax, te ngaa xool bu baax. Mu ni ko: oxu kay, loolu la Yàlla wax. Mu ni ko: loolu la Yàlla wax? Mu ni ko: oxu kay, loolu la Yàlla wax. Mu ni ko: ah, soxna sii day am na lu mu bëgg a wax. Soxna sa daal di jóg ni ko: ah, man day yonent Yàlla Muusa, man de damaa ëmb te yaa ma ëmbal. Mbooloo mépp jàpp seen gémmiñ. Allahu akbar. Loolu lan moo ko gën a métti ci loraange, mbokki jullit yi? Imaam bu taxaw Di waaraat, di xutba ba mu yàgg, seen soxna jóg ne ko: "Yaa ma ëmbal," ci kanamu mbooloo mi. Lu ko gën a metti? Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Ah, soxna si, soxna si, nañu waxtaan, nañu xool sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak Yàlla. Yaa ngi nii taxaw, maa ngi nii taxaw, Yàllaa ngi nii di lu dégg, Yàllaa ngi nii gis. Waxal sa diggante ak Yàlla, ndax maa la ëmbal." Soxna si, kàddu yi dugg ci xolam. Yàlla suñ borom setal yonent Yàlla Muusa. Mu ni ko, soxna si ni ko: "Wax dëgg Yàlla, Qaaruuna mii moo ma fay 2000 ni ma naa wax ni yaa ma ëmbal, yow kat ëmbaloo ma." Yonent Yàlla Muusa laa di set. Moo tax Yàlla wax ci Alquran mu ni: "Yaa ayuha alladina amanu laa takunu kalladina aadaw Muusa." Nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo lor yonent Yàlla Muusa. Waaye nag bañ ko loree, fa barra'ahu Allahu mimma qaalu, Yàlla setal ko wecc wecc ca lañ doon wax. Wa kaana inda Allahi wajiha. Allahu akbar. Ku Yàlla setal nga set wecc. Xam nga jamono yonent Yàlla Muusa, ñoom yahud ya dañ daan bokk di sangu, dañ daan bokk di sangu. Lu xaraam la nag, daganul de, waaye dañ daan bokk di sangu ñoom. Léegi nag yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam da daan nëbbu aw yaramam, daawul bokk ca lañ daan def ñoom mukk. Da daan nëbbu yaramam lu mu man, lu muy sol da koy wàccee ba ca suuf, kenn du gis aw yaramam, ndax loolu la ko Yàlla digal. Waa dëkk ba yépp nag di wër ca nit ña naan leen: "Sunu yonent bi dafa waga." Xam ngeen waga? Ah, voilà, waga, waaw kay, mu ngoog. Ñuy wër ci dëkk bi naan: "Sunu yonent bi daa waga, sunu yonent bi daa ngaana." Ñu ne leen: "Lu tax ngeen wax ko?" Ñu ne: "Parce que ñun moom du ànd ak ñun di sangu. Bu di sangu day, moom buy sangu day làqatu, day nëbbatu, du nangu aw yaramam feeñ, daa waga." Loolu siiw ca dëkk ba, ba ñëpp di ko daw di ko ko waxee. Benn bis Yàlla bëgg koo setal, fa barra'ahu Allah. Benn bis muy sangu, summi ay yéreem teg ko ci benn xeer. Ba mu tàmbalee sangu rek, xeer wa bërëngoog yére ba di dem. Yonent Yàlla Muusa dàq xeer wa naan ko: "Yow xeer wi, indi sama yére, yow xeer wi, indi sama yére." Xeer wa di daw, daw, daw ba ca mbooloo ma. Mbooloo mépp tur na gis yonent Yàlla Muusa ak yaram wu rafet wa, yaram wu jekk wa. Ñëpp yéemu ci Yàlla naan: "Laa ilaha illa Allah. Kon kii nii la yaram wi setee, nii la yaram wi mel." Waaye la ca Yàlla jublu mooy da ko bëgg a setal ci kanamu ñëpp. Benn bis it yonent Yàlla Muusa taxaw na di waar ay nitam. Am kenn ci gaaña, maanaam bi ñu lor yonent Yàlla Muusa, loraange yu metti ko, ndax foo fekk koo xam ne moom Yàlla rek lay wax, day bari lu koy lor. Maanaam koo xam ne moom Yàlla képp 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 lay wooteel, ay loraange day bari ci moom lool. Ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ko ëppoon ni loraange amul. Yonent Yàlla Noox, jàngeen ko barki dem, ku ko ëppoon ni loraange. Yonent Yàlla Isa, ku ko gënoon a metti ci ay loraange moom itamit. Yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Huud, bépp yonent bu Yàlla mas a yónni rek, ay loraange yu metti la. Léegi nag bi yonent Yàlla Muusa di waaraate, ñu di ko lor ak di ko sànni xeer, di ko wax wax yu ñaaw. Benn waay ni leen, benn waay daal di jóg di ko défendre, ñu rey waaja. Waaja ni leen: "Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Waaw, ndax yéen da ngeen di rey benn waay boo xam ne lenn rek la wax, lenn kese la wax, mooy Yàlla mooy sama borom, Yàlla mooy sama borom képp la wax, ngeen di ko rey. Waaw, ndax da ngeen koy rey? Léegi nag bu loraange yu méttee ci moom, loraange yu bari la, su ma ko doon lim du jeex. Loraange yu baree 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 bari yu metti lool. Xam ngeen moom yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, moom rek lañ may soxna, ni ko can gi mooy da ngay sàmm 8 at. Loolu mooy can gi, maanaam da ngay sàmm 8 at, boo ko defee ma may la sama doom, loolu mooy sa can. Te ka ko koy may sax yërëmu ko de, daf ne ko: "Ah, dama laa bëggoon a teg coono rek, moo tax man la sàmmal 8 at, waaye boo sàmmee 10 at it baax na."
Loolu metti na de ci can. Can nga sàmm 10 at, can gi doog a mat. Waaw, bu fekkoon ne loolu moo am ba jamonoy tey, mbaa gaa ñi daañu am soxna. Bi loolu amee, loraange yi metti lool. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam daal di taxaw ak ay nitam ni leen: yaa qawmi, yéen samay nit, waaw, li ma tu'dunani, lu tax ngeen may lor? Lan laa def? Def ma leen dara. Man damaa wootal Yàlla dong. Dama ne Yàlla mooy sama borom, Yàlla mooy seen borom. Dama ne jaamu leen Yàlla, dama ne wéetal leen Yàlla, dama leen bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen mooy Yàlla. Lii dong laa wax. Lu tax ngeen may lor? Li ma tu'dunani, lu tax ngeen may lor? Wa qad taalamuuna, te wallahi dëgg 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 xam ngeen ni anni naka man rasulullahi, ndawal Yàlla laa. Xam ngeen ndawal Yàlla laa de, Yàlla ma yebal ci yéen de, kon lu tax ngeen may lor? Xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax lu mel nii. Yonente bi ba mu demee ca dëkk ba, gaañee xaañ ko ci bopp bi, bopp bi di nàcc, xaañ ko ci yeel ba, yeel bay nàcc, damm damm bëñam, lépp ci loraange yi la di. Te xam nga ne yonente bi tooñul kenn, jaamu leen Yàlla dong lay woote ak bàyyi leen bokkaale. Ñu xaañ ko ci bopp bi, damm bëñam, dagg ab tànkam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum? Waaw, nit ñoo xam ne Yàlla daa yebal ab yonent ci ñoom, ñu toj bopp ba, waaw, nit ñooñu nan la ñu texee? Yow Yàlla yónni ma ci ñun, mu ñëw di leen woo ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, ngeen toj sama bopp, nan ngeen di texee ëllëg ci kanamu Yàlla? Waaye nag ba ko yonente ba waxee, lan la ko Yàlla tontu? Yàlla daf ne ko: laysa laka min al amri shay'un aw yatuba alayhim. Nee na ko: yow Muhammad, mbir yi nag moom, maanaam seenug mbugal ak seenug ñàkk mbugal, seenug texe ak seenug ñàkk texe, loolu moom nekkul say loxo, mi ngi nekk ci loxo Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Dégg ngeen wax bi? Kon benn jullit daganul ci moom muy taxaw ak mbokkum jullitam naan ko doo texe, wala mu naan ko kàccoor nga, wala mu ne ko doo jullit, wala mu ne ko naafeq nga. Déedéet. Te pourtant yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu mu doon wax, Xaalid ibnul Walid bokku ca ña sonaloon jullit ñi ca Uhud, ca la bokkoon de. Ñu baree baree bare ca ñooña dañoo mujj tuub dugg ci lislaam, doon ay jàmbaari lislaam ba faatu ci lislaam. Yàlla bëgg leen, gërëm leen, radiyallahu anhum wa radu anhu. Dégg nga ko? Kon yonent Yàlla Muusaa mu ñu lan moo tax ngeen may lor te man may ab yonent bi Yàlla? Waaye nag ay nitam continue loraange daal di jeng. Moo tax Yàlla mu ni falamma zaagu, ba nga xamee ni jeng na, ba nga xamee ni jeng nañu, falamma zaagu, ba nga xamee ni jeng nañu, azaaga allahu qulubahum, Yàlla dafa gën a jengal seeni xol, dafa soppi seeni xol ci gëm Yàlla, dafa kaste seeni xol ci gëm Yàlla. Kon mbokkum jullit, su fekkee dangaa bëgg a lànkal Yàlla, Yàlla dafay soppi sab xol ci gëm Yàlla. Jàngoon ngeen ko barki dem ci suratu munafiquuna, amanu summa kafaru fa tubia ala qulubihim. Nee na Yàlla kaste seeni xol parce que dañoo gëm Yàlla ba noppi weddiwaat Yàlla. Kon nit ki su fekkee dafa lànkal ab yonentam rek, Yàlla day soppi ab xolam ci gëm Yàlla, dootul mën a gëmati Yàlla. Naafeq yi yonent bi doon waxal, ñu lànk ba ñu déggal yonent bi, ba ñu lànkee Yàlla dafa soppi seeni xol ci gëm Yàlla. Yàlla mu ni summa nsarafu sarafa allahu qulubahum bi annahum qawmun la yafqahuun. Nee na ñoom day ba ñu soppi koo rek la Yàlla soppi seeni xol, te xam ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne du ñu mën a dégg lislaam, du ñu mën a xam dara. Dégg nga ko? Moo tax yonent bi bari na ci ay ñaanam, ñaan gi bis bu jot nga dégg nit ñi di ko ñaan, saa yu nekk nga dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñaan. Yonent bi day ñaan mu ne rabbana laa tuzigh, rabbana Laa tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Nee na ko Yàlla, Yàlla boo wëlbati suñu xol gannaaw ba ñu gëmloo Yàlla ba noppi. Yàlla, Yàlla boo jengal suñu xol gannaaw ba ñu jubalee ci lislaam ba noppi. Loolu mooy laa tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Kon Yàlla mu ni falamma zaaxu, ba nga xamee ni ñoom day jeng nañ, azaaxa Allahu, Yàlla wëlbati na seeni xol. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma alfasiqin, nit ña nga xam ne dañoo génn topp. Maanaam alqawmu alfasiq mooy nit koo xam ni dafa kàccoor, dafa bàyyi topp Yàlla, kooku mooy alfasiq. Képp koo xam ne nanguwul a topp Yàlla, kooku fasiq la tudd. Ku nanguwul a topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam it fasiq la tudd. Ku mel noonu nag, Yàlla dafay kaste ab xolam, dafay tëj ab xolam, dootul déggati lu baax, dootul mën a toppati Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kon teenoo yem foofu ba ëllëg insha Allah. Nu yem foofu ba ëllëg, nu jokkuwaat ci fi ñu yemoon bi iznillah ci laaya 5. Kon Yàlla mu ni wa id qaala, fàttalikul jamono ba nga xam ne wax na Muusa, Muusa, li qawmihi, ñeel ay nitam, mu ni leen: yaa qawmi, yéen samay nit, li ma tu'duuna ni, lu tax ngeen may lor? Wa qad, qad foo ko dégg ci arab rek mooy dëgg, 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 mooy tawkiid. Qad aflaxa almuminuun, qad samia Allahu, maanaam qad mooy dëgg, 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 dëgg. Kon bu ne qad taalamuuna mooy dëgg, dëgg xam ngeen. Boo ne qad samia mooy dëgg, dëgg, dëgg dégg na. Boo ne qad aflaxa mooy dëgg, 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 dëgg texe na. Mu ni wa qad taalamuuna, te dëgg-dëgg xam ngeen ni anni naka man rasulullahi, ndawal Yàlla la, ilaykum, bu jëm ci yéen. Waaye nag fa lamma zaaxu, ba ñu jéngee lànk continué di ko lor, azaaga Allahu qulubahum, Yàlla jéngal na seeni xol. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du gindi, du jubal, alqawma alfasiqin, nit ña nga xam ne dañoo génn topp, nit ña nga xam ne dañoo lànk bañ a toppate Yàlla subhanahu wa taala. Ku mel noonu Yàlla da ko jubal mukk. Yàlla na nañu Yàlla dimbale, gindil ñu boppam, boole ñu ca jullit ña ko gën a ragal, jullit ña gën a bëgg Yàlla, Yàlla nañu ca Yàlla boole. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.